Aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Waaw, vidéo bi nga xam moom laa bokk ëndaale, xam naa dañ ci ñëw ci kanam incha allah, ñu ñëw bismillah. Juste que vidéo bi ma ko booleel mooy vidéo bi jiitu. Li tax boole koog moom rek mooy dafay firnde mbir yoo xam ne doon na ko wax keroog, doon aw moon sa information yi nii. Xam naa mbokk yi mën nañ ma yedd ndax waa ji ku koy xaw naa yàgg naa soupçonné nag ci ni muy suur reetaan ak ni muy reetaan reetaan gu sew gi. Yàgg naa ci soupçonné benn genre de démarche wala bokk ak ñàkk wér ak ñàkk cohérence gi nekk ci discours bi muy tenir. Moo tax ma doon yéemu keroog lu tax j'ai pas compris pourquoi gars yi teg ko ci plateau yi quoi. Mais vidéo yi moom dafa may gën a firnde ne waa ji ay nagam yëpp naan si wuñ te amee visite, am na vice yu xaw a manqué. Mais comme ni ko waxee mbokk yi rek, bu ñu jàpp ne li tax ñuy def rudud yi mooy jëmmi kii wax, waaye dafa fekk rek kii wax daa am lu muy représenté wala ba mu bokk ba li muy représenté dafa am lu muy symboliser ci yoon bi mu nekk wala yoon bi muy woote bi ñuy askane seen bopp. Nga xam ne dafay bari nit ñu mel noonu, mun a exemple prétexte pour mën a leeralaale mbir yooyu, waaye nag ko du jëmmi nit ki moom moo tax ndax waa ji ku digg xam ne nag léppam ñëwul. Dafa am vidéo bi ma jiital dafa am lu ñuy firnde mooy ne ci tasawuf moo nekk benn école boo xam ci àdduna ba àdduna sosoo ba tey, wala boog te rare école yi nga xam nit mën naa taxaw di jàng mais day jàkkaarloo nit ñi ne man jànguma mais damay tari, jànguma damay tari. Mënoo définir fenn nga définir ko définir bu gën a jub mooy jàngu bu reesu jànguma damay tari, jànguma damay tari mooy damay fen fen tooy xet. Mais nit su jàngee tari la chaque la muy tari du jub, waaye li muy tari dara jubu ci, ndax loolu mooy yoon bi mooy li muy jàng li muy tari dara jubu ci, lépp lay jaxase ci wàllu àdduna ci wàllu diine, amul benn cohérence. Mais damay mën a tax nag mu mën a dem ba toog télé bi di wax mooy beneen mbir tam, mooy tasawuf ni ñu yaree moo ñu yar moo soxo ci ñun hypocrisie koo xam ne nit ki fekk waxul lu ñu dérange rek mën na toutes les bêtises du monde dañ koy jël daal di koy jee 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 lan mën Sénégal mën nañoo jey nit wala jey néew ba mu jug di dox wala mun a toog jàkkaarloo nit ñi ne leen jàngoro yooyu tari waa ji léegi CM2 dem CM2 Sénégal CM2 mooy premier filtre bi nga xam ne fa lay filtré ponkalu nilaar yi, ponkal nilaar yi nga xam nilaar dëgg yi foofu la leen di filtré mooy CM2. Mais waaye jaa dem CM2 mbëkk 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 ba sonn mënut a jàll. Léegi moom de bëgg naa jàngale, bëgg naa doon ko xam dara te xamul dara. Ñu ne ko beneen école lañ fi, école boo xam ne moom jarul ngay jàng moom, da nga mën a fen rek ñeme Yàlla dëgg di kese def say resta. Léegi nga commencé jàngale mu dem ci tasawuf. Li mooy musiba, li mooy musiba vrai sama dëgg mooy li waaye léegi CM2 ba bari na dafay jàngale de moom jàngoon ba dafay jàpp na nag li muy jàngale nii lu jub la. Pour moom mi ngi waaye mbir yu rëy, juróom mi ngi joxe loo xam ne kenn xam la chaque loolu moom dafa am démarche da ci am ay am na loo xam ne wérut ci lu manqué ci moom, mais quand même Sénégal bi la aw ni fi koy waxee rek yow fi koy laa xamul rek incha allah ci kanam tuddee ñëw ci vidéo bi, parce que vidéo bi nag c'est bien que ma jot ko parce que je le prenais trop au sérieux quand même. Je prenais le gars trop trop au sérieux, mais le gars est pas sérieux. Des journaliste la. Allah ustaad, Yàlla jubal rek te musal ñu ci entourage buñ dul wax dëgg quoi, ak musal ñu ci hypocrisie. Loolu lañ ci jàngoo da ngay tari ay font rek ay font ba ci kanam incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatulah.